Jaara ndeyam ji noonu la defoon ba muy dikk Mbàkke rek, dafa wax ni fee ma jëm su fekkoonte ni tey may boppam lu ma fa am dana baax, ndax ba ma ubbee alxuraan de damaa dal ci laayow maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakinna rasulullahi wa xaatimu nabiyina. Waaye bu taxutoon ak laaye ji nga xam ne ci la Yàlla sun borom saxale ne ak nëboo jeex na, yonent moom dootu am, laa nabiya baada muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon su yonent desoon ci kutubu samaani yi, samaawiye yi, su ma juree doom ab yonent lay doon, waaye yonent amatul. Waaye lu ma fa am, su ma fa Yàlla maye, Yàlla miy maye, lu ma fa am ku dégg rasulullahi da nga ko dégg. Waaye ngiñam loolu du ko teñu mukk, ndax ku ne dégg na xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo bindee xaadimu rasulullahi rek xam nañu mbaa nga wax ko, xam nañ Sëñ Tuubaa la tax di wax. Kon kooku ngiñam la wàcc na. Loolee itam wax ko ba noppi sànni ko, da ko wax ba noppi téye ko, teg ko ci kanamam di ko xool, mu def ni jëmm, mu denc ko fa gën a sori ci biir xolam, di ko wéyaale ci ay waxtoom ak i bëccëgam.